Ñi jiite réew mi tële, puusuñu paasuñu.
Mais sama gars yi, Bougane mi, est-ce que nit la? Est-ce que vrai nit la quoi? Bougane Gueye, gars yi, nañ dem seetaani vidéo Bougane Gueye Dany bi balaa ma koy daggal fii nii quoi. Nañ dem seetaani vidéo bi, ngeen dégg li mu wax.
Ñu leen di xaar booba ak léegi. Tey jii dañu dajale lenn ci gor yi ci dëkk bi ne dañu leen di wax ana fu ñu war a jëme réew mi. 7 weer ñu koy xaar, 7 weer waa jiy daw di teggi, 7 weer muy dugg ci tunnel yi, 7 weer muy waaf, nanguwul def déclaration de politique générale. Tey jii lañu gaaral ca Diamniadio nee ñu mooy projet bi, projet boo xam ne dañu ko jënd te ka ñëw di ko présenter ab expert privé la. Expert privé boobu, ci fàttali rek, moo doon expert bi doon xalamal Macky Sall ci PSE bi mu xalamalee Macky Sall ba mu jëli jàjjam. Sëriñam baax na, tey jii gàddu na Sonko ak Diomaye, moom Victor Ndiaye. Li am solo mooy bisub tey bi, ku ne xam na ne daanaka campagne électorale la, parce que la xewoon foofu ca Diamniadio, ku ne xam na ne du vision, waaye ab mascarade la woon, daanaka ab xumbeel gu ñu organisé. Waaye yéen biir na leen ne plan buy soqali réew, plan buy defar réew, dee su ko roccee ci ay tiroiru cabinet. Dégg nañu ko sax muy junj di wax waxu Japon, waaye ku ne xam na ne Japon ay nit ñu xam fa ñu jëm, ay nit ñu gëm seen bopp, xalaat bu ñu àndandoo maase, xalaat bu ñëpp joxe seen bopp, moom moo tëgg tey ji doole ji réew moomu Japon am. Kon li wér te wóor mooy ñi ñu jàkkaarloo ci njublang la ñu nekk, ci naxe mbaay la ñu nekk, parce que plan bi ñu présenté tey ji seen plan la ñoom. Waaye li may wax rek, du plan wu ñiy toltolaan, du plan wu maçon yi, du plan wu mécanicien yi, du plan wu marchand ambulant yi, waaye du plan wu menuisier yi. Plan boobu ñu gaaral tey jii, plan la boo xam ne dañu ko tibbee te biir na ñépp ñuy gëstu ne ci plan Macky Sall lañu ko copier, muy plan Sénégal émergent. Dem nañu sax ba ci nañu ko pàcc pàccale ci 5 at ak ci 10 at, comme ay mbabba daara lañu, jéemuñu ko soppar ñi sax, noonu lañ ko ca bàyyi pour wane degré de nullardise bi nga xam ne moo nekk ci ñoom.
Hee, man de maa waaru man, billaay walaay, man maa waaru ci Bougane quoi. Mais Bougane exactement quoi, Bougane, ngir Yàlla, yow conférence de presse yu bëri yi ngay def, saa yi Ousmane Sonko génne, yow nga génne. Yow wax ñu lan mooy sa programme quoi, yow Bougane, ak lan nga bëgg ngir Yàlla. Bougane, yow wax ñu lan nga bëgg quoi. Yow léegi wax ñu lan nga bëgg quoi, lan mooy sa problème? Saa yi Ousmane Sonko génn, yow nga ne da ngay génn quoi pour taakale ko quoi. Yow ci ay waxu Ousmane Sonko ngay sukkandiku def sa conférence de presse. Mais Bougane, vraiment instant bii ni nag yërëm nañ la trop quoi. Gars yi naan Bougane dafa dof, Bougane dafa feebar, Bougane kër dof yi, mais vraiment Bougane wérul. Bougane mii, comme ni ko Sa Ndiogou di waxee rek, Bougane laaj na yóbbuwaat fan quoi pour defaraat ko, pour xool yaram yi ndax amul benn problème quoi. Kii daa feebar, kii feebaru xel la am quoi. Billaay Bougane wérul. Bougane, gars yi di defar quoi, defar Sénégal quoi, waxtaan li war a tax Sénégal jëm si kanam, li avancé loo Sénégal, li avancé loo réew mi. Bougane ne non non, loolu baaxul. Barke Serigne Touba, Bougane daf may rey quoi. Bougane nee na loolu yëpp baaxul, Moom moo am xam-xam quoi, moom ak ñi mu àndal. Sonko xamul dara, Bassirou Diomaye Faye xamul dara. Non, xaw ma sax lan laa war a wax Bougane Gueye.